Ba mu mel ni moo indi zakat ñeel faqir yi ak miskin yi ak ñi mel ni ñoom. Wolof Njaay ne ku tane sa morom dimbale ko te Yàlla tax. Taxawaayu bépp doomu aadama ci jamono ji ñu toll, rawatina ab julit, mooy ci sutura nga mën ko xettile sa naataango julit. Wopp si moom dikk, xamul julit, xamul yéefar, xamul buur, xamul baadoolo. Ba ñu bari jàpp na sax ci buur la gën a aay ngir bëgg ko fàttali boromam. Ñu bari ci àddina Yàlla mën na leen gan ñu fuuy fuuyu beru ak seen wërsëg. Jarul ñuy sori, fii ci réew mi ñu dëkk bokk ko ñun ñëpp. Boo ubbee sa buntu kër di nga janoo ak ku la tane, te bu la rombee nuyoo la bakkan ba soo doon dee ak xiif sax doo ko ñemee wax sa soxla. Te moo ne de ñu bari ci ñoom li tax ñu fuuy bay tiitaru di ay ndombol tànk ci askan wi la ñu ko jëlee. Askan wi lépp war a dellu ci ñoom te duñ ci jot, te duñ ci mës a jot, ndax ñiy jiite jàpp nañu ne fileeg askan wi ñi ngi xiif dëkke di daw ci seen ginnaaw, fileeg ñoo ngi réer dëkke ci ñu leen di nax. Te nax yooyu ku ci teelu la yeewu, sa aljana mën naa mujj ci loxoy ñoom politique yi nga jël seen sawara bu yomal xiyaamee ndax seeni pexe. Ku ci bëgg a yeewu jàppal ni lu ñu la may yaa ko moom, jarul sar xolle bay doori pooj. Ndimbal li ñuy joxe di ko joxe nu mu leen neexee, amul kenn ci ñoom ku ci sab dërëm tàbbi. Ba ci oto ba ñuy dugg, climatiseur ba ñuy taal, lépp askan wi moo leen ko gàddul. Te sax am na ñu ma ni dara leeru ma ci, ndax wax lu la leer. Lu bari ci ndimbal li ñuy joxe la ñu cay sàcc mu ëpp fuuf la ñu cay séddale ñoom séddalekat yooyu nga xam ne ñoom la ñu teg ci seen loxo ndimbal li. Waaye ku ci xamoon li ci alalu mbooloo di nga xam ni pepp xorom ëpp na ci luubal ko ndax jéggi siraat. Waxuma la ay millions yi dërëm. Wasalaam ba beneen conférence.
Incha Allah.